Mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, kontaan ba baax a baax Babacar, di amati mbégte baatu ak sëñ Cissé, mais tamit di baalu àq ñëpp tamit ci nga xamante mooy ci weeru koor bi, di wax lépp lu ñu ci ñaan rek Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu, defal ñu ay jàmm ak salaam, defal ñu tawfeex bu baax a baax. Di wax ne Sénégal bari namoon nañ ko rek, wax dëgg Yàlla doon ko laajte, te jamono ji gis nañ li nga xamante ne mooy jafe-jafe réew mi ak taxawaayu réew mi ak fii jamono ji fu làmb toll ak et cetera ak yeneen ak yeneen. Dañuy waxtaan ak moom tey tuuti ci côté làmb, parce que am na ay waxtaan yu ci war a def fi am solo lool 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 sax, ci Boy Niang Reug Reug, ci combat Balla Gaye Tapha Tine, dañ ci laal tuuti, ak yi nga xamante ne mooy jamono ji làmb du mu suqali ko yoon, parce que ñoom tamit ci bokk làmb lañ bokk. Léeg-léeg ñi ñu ngembu mbër, mais des fois sax duñ ngembu mbër, mais dañuy ñëw rek seetaan ci xale yi, jàppale ci promoteur, génne seen xaalis si dagg ay billets. Kon loolu am na solo lool. Sëñ Cissé, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiir, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mu wér. Di ñaanal tarix yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp, saa borom bàyyi leen fi yàgg fi lool te mu wér. Di baalu àq ci weeru Ramadan al mubarak mi nga xam ne tey mooy shahru Ramadan, ñu baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp ñi nga xam ne tey jii tamit yore nañ leen àq, ndax àq moom daa sew. Dafa nit woola jot la sax, ndeysaan, stress ba mu am ba woola rek àq la. Ñu ngi leen di baal àq, leen masaw, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla na nekk ci koor yi nga xam ne tey jii mooy koor yi gën ci koor yi jaar ci sunu dund. Yàlla defal ñu xéewal, ubbi ñu sunu buntu wërsëg, defal ñu xéewal saawaan baawaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ def di ñaanal ñi ci hôpitaux yi suñu borom yëkkati leen, di ñaanal ñi ci prison yi suñu borom génne leen ci, suñu borom musal ci. Di ñaanal tamit waa diaspora suñu borom defal leen tawfeex ak taysir ba ñibbi seenum réew. Xale yi jaar ci yoon bi, Yàlla defal leen, Yàlla bu seen yaakaar tas. Kon daal Abu, ñu ngi lay fay bu baax daal, di leen nuyu yéen waa Actubuzz bu baax, di leen baal àq.
Jërëjëf sëñ Cissé, waxtaan bi tey damay jubal tout droit rek dem ci donkaaf gi laaj la ko. Tey du ma la laaj ci mbirum seet, du ma la laaj ci mbirum listixaar. Yàlla suñu borom def na ne que ni képp ku ñëw ci yow di nga seet ay mbiram, di nga ko listixaar ay mbiram. Ci côté càngat, Yàlla suñu borom mel la ci yoo xamante ay ubbeeku ay am solo. Mais tey damay ñëw ci yow tey sa diggante ak li nga xamante mooy ci mbirumu kayit. Sëñ Cissé, Yàlla suñu borom may na la ci lool ci mbirum kayit jamono ji kañ gis ñu bari ñu ngi la ci tagg, di la ci gërëm ne ba ma xamante sëñ Cissé la sama mbirum kayit mi laa ci la yembi.
Waaw, kayit moom Abu dafa nekk loo xam dafa bari ay façon, ndax kayit moom kiy wut kayit sax pour tukki loolu kayit la, kiy ñaan visa sax loolu kayit la. Tey jii nii kii dem ci entreprise bi tamit pour am fa kayit, kayit la. Comme xale yi jaar ci yoonu it Amérique bi nga xam ne am na kayit boo xam moom la di lijjanti pour mën a am liggéey, ba mën a am liggéey bu baax, mën a am sa ñaar liggéey baax, wala ba am mën a am say kayit yoo xam ne ëllëg di nga ko mën a abal sa rakk wala di nga ko mën a kii pour mu liggéey seeg yëpp yëpp kayit la. Tey jii nii terrain ku koy jënd tamit yooyu kayit la. Waaw, wante am na yoo xam ne moom képp koo xam ne bëgg nga ko muy wàllum kayit rek, ci kaw nga wooñu, boo ñu wooyee ñu xool ne lii kat suñ borom saafara ne ni dina saafara ne lii ci ñun lay jaar, wala tey jii lii yemb na, buñ la ko xoolee la ba gis loolu rek, danaa la nii ak nii ngay doxee ak fii ak fii ngay def, defal lii, defal lii ba suñ borom sottal ko. Ndax nee naa la permis de conduire tamit noonu la jafee, te nit ñu bare bari dañ kaa bëgg, ndax permis de conduire boo ko amul pour sa liggéey yow tey jii nii nga nekk Moodu Moodu di liggéey, sa liggéey pour mu stable day jafe. Ndax permis de conduire tey jii nii boo ko yorul, boo nekkee ci ville bi tey jii nii war a liggéey foo xam tey jii fa sori la, tey jii nii foofu distance boobu bu laajee oto, boo yor permis de conduire day xaw a gàllankoor sa liggéey. Léegi nag faaw nga am permis de conduire pour man di am yenn dëkk yoo xam di nga fa mën di voyage yi, nga xam ne di nga mën a jël oto di dem di liggéey ko wàcc, doo am benn jafe-jafe. Nga xam ne permis de conduire boobu yenn saa yi boo ko amul, pour police bu doon jikki-jikki di seet dara ci réew mi ñu arrêté la, boo ko yorut mën na la andi li jafe-jafe. Permis de conduire boobu nag moo lay topp ba yenn entreprise yi boo ko amul doo fa liggéeyee. Ndax am na entreprise yoo xam tey ji boo deman di déposer pour liggéey, ban laaj la yenn kayit, ban la laajee la permis de conduire, dana koy laajaale. Boo ko yorul nag pour ñu am ci yow confiance ba liggéey loola, wala tey jii nii ba respecté la, wala ba respecté la seen salaire day jafe. Am ñoo xam ne chaque fin de mois dañuy dagg seen salaire, nga xam ne nu leen neex lañ leen koy faye. Ci loolu kese moom moo wàllum kayit moo tax ba tubaab bi di leen respecté, di leen ko faye nu leen neex, nga xam ne kenn du wax. Yow mi nga xam tey jii nii yow la ni fay, doo ñemee génn fenn di kaas ndax amoo kayit valable. Tey jii nii daanaka loolu boo ko amee da ngay sonn. Bu ko neexee fay la, bu la war na fay 100 000, fay la 40 000. Te.
Te doo sañ a wax. Weer weer di ñëwaat mu fay la 100 000, weer di dem mu fay la 30 000, te doo sañ a kaas. Lépp li ko jiitu muy fexee wut ay kayit, ndax kayit moom mooy lépp. Am réewum jàmbur boo fa demee, fexeel ba am kayit, nga xam ne kenn du la yeb, kenn du la manqué de respect, kenn du la ñàkkal fayda. Wante ci kaw loolu rek mooy li njëkk, mooy bis boo ñu woowee ak koo mën a nekk tamit, dañ lay seetal xam ne lii mën na see jot, wala tey jii lii taxaw na pour nga jot ci, wala xool na ni lii kat anam bi ñëwagul, mën nañ la cee defal ay ñaan. Bu dee amaana koo xam dafa bëgg rendez-vous permis wala tey jii nii rendez-vous kayit, tey jii dañ koy xool, wax ko ci ay tegtal ak i sarax, defal ko ci ñaan ba suñ borom def mu am rendez-vous. Bu amee rendez-vous, noonu lañ koy toppale ba mu passé ji permis, suñ borom defal ko ci la gën, muy li nga xam ne moom la bëggan doon ko ñaan Yàlla, Yàlla sottal ko. Xam naa daal moom képp koo xam ne bëgg nga yooyu daal, booñ ci wooy dina la leeral ci lu baree bare daal, incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cissé, leeral boobu am na solo lool ci ay ponk yoo xamante ne leer na ko ci côté kayit. Mu ñëw laaj la beneen question boo xamante ni tey des fois nit ñi dañu koy laaj, mooy ci côté li nga xamante mooy ci mbirum noob gi. Boo wax mu ne mbirum noob gi moom fi mu ne nii nga see joxe ay leeral, jox si ay tegtal ba fi mu ne nii ñu bari sax dañuy jëlaat say kàddu sax di ko répété waat, di ko waxtaanee.
Waa, noob moom daa nekk loo xam ne lu am solo la si doomu aadama, ndax jamono ji dafa toll jamono yoo xam ne même boo yoree as coro sax war nga cee mën a def loo xam tey jii ne dana mën a toog. Ndax day jii nii daanaka mën naa laa wax ni la ñu baree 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 bare bare tey jii nii li yàq seeni diggante ak seeni soxna, seeni rakki jëkkër, seeni magi jëkkër, ñooñu sëy ba ñëw, ñaari ñu bari ñooy yàq sëy kër yi. Ñii seeni yaay ñoo leen du neex, ñoo du femme bi du neex seen yaay, ñu fexe ba def ay kala ñat yàq ko ngir takkal ko mbokkam. Ñii nag ci xeeti mbokk la ñuy dox, ñii ci xeeti ay xeet la ñuy dox. Wante képp koo xam ne am nga ko tey jii ni koo xam ne dalaa të rek nga nekk nag moom, Yàlla def seytaane ñëw wala jafe-jafe ñëw, muy góor muy jigéen, boon ci woowee bu ñu demee ba seet ko xam ne mën nañ la cee ñaanal, dañ la ci ñaan. Te bu na ci ñaanalee, bu doon koo xam daanul toog 3 fan 4 fan mu fay, wala 2 fan 3 fan, tey jii ni bu leen tëddee ci lal, bari na góor ñoo xam ne abu fii laa la ko waxee, ñi ngi takk soxna, nit ñi ñee leen, te saa buñ tëddee guddi ñaari seen soxna da leen koñe ba bët set. Am ñoo xam ne tey jii ne semaine bi ñaari yoon lañu séq ak seen soxna, yi ci des yëpp seen soxna dañ leen di koñe lépp. Loolu nag bis boo ko amee ci sa soxna, wooma, boo ma wooyee dinaa la defal loo xam ne incha Allah ci kàttanu Yàlla, yow yaay dem bay koñe wante moom du la koñeti, ndax loolu nekkul lu baax. Ndax dama lay wax ni la bis boo bëggee ci sa jabar xaalis, wala sa jabar sa bis boo bëggee sa jëkkër xaalis, wala sa jëkkër tooñ la wala nangam, nga ko ci koñe ci sëy boobu, bis bu la sa jëkkër forcé ba ngeen sëy ci, mooy waral yenn doom yi tàng xol yeeg, yenn doomi banditisme yeeg, yenn doomi sàcc yi nga xam ne tey ñu ngi kaso, suba ñu ngi fii, yooyoo koy waral. Surtout na nga maytu tamit tollu diggante sa borom kër di la sàkku ngay bañ, yooyu moom wal yasbullah baaxul. Jigéen dafa war di kii ak loo mën a joteeg sa borom kër, bu la sa borom kër soxlaa rek yombalal ko ko, ndax loolu mooy barke doom bi ngay jur, mooy barkeel doom bi ngay jur. Moo tax da ngay dégg ñu ne kii doomi diggalal la, kii doomi catulal la, yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan waxee, nga xam ne ci kaw nungu lay nekk, kii doomi nit ku nungu la, nga xam ne yooyu yëpp day am ci doomu aadama yi. Parfois ngis koo xam dañ naan ndeyam daa liggéeyut nangam nangam, doomi ndey ji liggéey la. Am ñoo xam ci sëyin bi ñu doon sëy ak seen waajur yi, sëyin doon sëy ci la waajuru jigéen bi meloon noo xam te ñàkk a nangu moo ko waral, moo tax doom ja mel noonu. Nga gis ñii nag dañuy mokk rumbax, nga xam ne tey jii nii ci sëyin bi ñu doon sëy ci la nangule borom këram lépp, nga xam ne borom këram xolam day sedd guy, nga xam ne tey jii nii suñ borom day def. Xam nga tey sëy dafa doon loo xam ne dafa doon mbir mu yéeme, nga xam ne tey jii nii am na nu sa borom kër di bégge rek ci guddi googu rek, suñ borom mën na laa ubbi lépp loo xam ne tey ji bëgg nga ko soxal, suñ borom mën na kaa def. Mën nga cee jur joom joo xam sax ëllëg mën naa dem ba nekk président wala mu nekk leneen ci réew mi. Moo tax dama ne la képp koo xam nga am nga jafe-jafe sa soxna wala sëy ji nii, moo xam da ngay bëgganteeg nit, moo xam da ngaa bëgg nit mbokkee lànk wala naa woo ma, boo ma ci woowee buñ ci waxtaanee bu soobee Yàlla incha Allah dinaa la ci defal loo xam suñu borom dana ko saafara si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, loolu am na solo loolu sëñ Cissé, waxtaan bi nga xamante ne waxtaan nañ ko, loolu mu nekk mbir mu am solo. Àdduna bi yëpp sénégalais yi tout le temps dañuy obligé di la xaar ci li nga xamante mooy ci Actubuzz TV, parce que saa boo génnee génn gi day am njëriñ. Ma ñëw ak yow tuuti rek ci actualité, ma lambaat tamit yeneen ponk yi. Actualité yi may ñëw ak yow mooy jamono ji ñu gis li nga xamante ne tey mooy ëttu làmb ak li làmb déroulé jamono ji. Ñu gis benn li daloon Pikine ci Modou Lo, mu ngi leen dalaan na leen ci Reug Reug. Boo xoolee Boy Niang, Reug Reug, Ama Baldé, Reug Reug, sëñ Cissé, loolu gisee, loo jàngatee loolu?
Waa, xam nga Pikine danoo xaw a tuut ñàkk tuuti fayda, nan ma jege ci kàddu yi.
Xam nga ma ne danoo xaw a ñàkk tuuti fayda, muy yenn koñ yi nga gis lu mel ni Géejawaay wala Parcelle wala nangam, ñoo ngi def di def coalition pour ànd. Kenn mën leen a jaxase, ñoom nag ñu leen di déstabiliser, di leen di jaxase ba tey jii ñu nar a def ay noonu. Kon loolu ak ñàkk fayda la. Du dëgg ci contre Modou Lo bi rek waral nañ cee yeewu, ndax tey jii Modou ñëw na fa fexe ba déstabiliser daan ñoom ñaar ñëpp. Te tey jii nii buñ dox doxlaate ba Reug Reug ñoom déstabiliser, dañ leen di daanaat. Ndax tey jii nii boo xoolee diggante Modou Lo ak Boy Niang, Modou Lo Ama Baldé, nga xam ne Modou da leen a jaxase ba pare ñu bërente seen biir, daanante seen biir, ñoom ñëpp ku nekk say loxoom ca biir combat ba. Boy Niang ba mu bëre loxoy waa kër Ama ke waa ba Ama Baldé ba mbër loxoy Boy Niang fa waxtaan wax dëgg ci la ñun ay sëriñ la, dañuy seet di xam. Dañuy seet di xam ku ci nekk ku ci nekkul xam nañ ko. Lu dëgg ku ci nekk ku ci nekkul xam nañ ko. Nga xam ne loolu ci ak ñàkk fayda la dox. Nga xam ne tey jii nii ñee ña ngay juboo kër yee ngay juboo di neex, yow nag sa kër tasaareel nan la ko. Ama Baldé maa ngi dégg sax ñu naan mook Boy Niang war na noo bëre. Pourquoi ñuy bëre? War ñoo bëre, ndax ñoom ñaar seen xamante ak seen kii yàgg na, jiitu na làmb. Bu ko xaalis cëral mukk ñuy nekk ay ennemi wala ay noon. Wante dama lay wax ni la ku am rek bëri suq. Te làmb nee naa saa boo amee combat am sëriñ bu bees, am xarit bu bees. Bu dee xarit bi nag nekkul na xarit boo xam ne dafa siis wala dafa aay, du la nungoo du nungu nga juboo mukk say niti démb. Te loolu nit ku nekk daa war di maytu di xuloog niti démbam. Ñoom ñaar ay xale lan te ñoo bokk ay adversaire. Kii day bëree kii pare ci, kii bëree kii pare ci. Wante lii ndeyam ak baayam Reug Reug ba Ama Baldé génn ci combat jël kii kii ñu naa day fay wala naa, loolu du waxi nit. Loolu du nan ñi ay xale lan. Ñoom bu leen nit ñi bëggee jaxase nan di wootante seen biir, déggoo seen biir. Xanaa xamoon ni Reug Reug, Ama Baldé ak Boy Niang mën nanoo bokk même benn préparation, préparé Reug Reug daan ko. Nga xam ni Ama Baldé day jàppale Boy Niang, Boy Niang préparé wu Reug Reug ni nga ko war a daane. Nga xam ne bu boobaa rek Boy Niang daan Reug Reug, Ama Baldé teewut àndaat ak Boy Niang ñu préparé, Ama Baldé ñëw daan Reug Reug. Nga xam ne ñoom ñëpp ci benn kale wala tey jii ni ci benn préparation ñoo koy bokk ba bokk sax di jëm jëfla ci ay sëriñ ak yëpp. Nga xam ne tey jii ne Boy Niang mën na kaa booleeg ay sëriñam, Ama Baldé mën na kaa booleeg ay sëriñam, ndax benn naataango bi la. Nga xam ne loolu lépp ak juboo moo koy waral. Buñ juboo woon seen ànd day neex, seeni mbir day neex, ndax nekk na ñoom ñaar ñoo xam ne nit yi la mbëri làmb lañ yoo xam tey jii ëllëg làmb dafa nekk seen kanam. À tout moment ñaar ñooñ kenn mën naa dem ba téye ci làmb ñu koy waxtaane, te ñu ngi ci yoon woo. Léegi nag bu dee tey jii andi nañ wàllum noonu rek, loolu day dem ba gaaral ñëpp, mooy du ma dem, diw du dem, Masamba du dem. Te boobaa tamit ñoom ñaar ñëpp ay kii, ñoom ñaar ñëpp ay amee jafe-jafe, ndax mbokk yeeg ñëpp ci dugg. Kon nag loolu moom daanaka man dama koy ñaawlu daal.
Boo
Boy Niang xam ni Boy Niang moo war a njëkk a bëree Reug Reug, nga xam ne tey jii foofu rek waroon naa gis Ama Baldé ci wet ni ko ah rak ñëwoon ñu ànd préparé ko, ñoo bokk ne bëril, ñu ànd préparé dugg ci àll bi entraîné, Yàlla may kii ndam ci kaw kii, mu ne ko Ama Baldé dem ci Boy Niang wala Boy Niang dem ci Ama Baldé, moom it def noonu. Nga xam ne boobaa seen gox day màgg, day dund. Pikine dafa nekk dëkk la, mën naa wax Pikine dëkk la. Ndax Pikine tey jii nii ñoom ñee fa nekk ne bis buñ dof dofloo ba xeexante seen biir, mbëri ndaw yi ñoo koy mujje, mbëri ndaw yi ñoo koy. Kon buñ ñàkk fayda ba yenn gox yi di leen déstabiliser, di leen jaxase, ba pare ñoom ñuy nekk di def nekk ay noon, ba pare yeneen gox yi di ànd. Chaque làmb ngay gis waa Guédiawaye mobilise def 100% ñëw, nga gis waa Parcelles def 100% ñëw, yéen ngeen lànk ne def 100%. Yéenay naxante seen biir rek. Waaw, kenn du leen liggéey, yéenay liggéeyante seen biir, yéenay yàqante seen biir, yéenay génne seeni secret, nit ñi génne di ko wax. Loolu nag jaru ko daal. Nit da ngay suturaal sa bopp.
Ñu gis Reug Reug, mystique bi ne ci Reug Reug.
Reug Reug am na mystique. Ah, mën naa la Reug Reug ab dëkk koy ñaanal. Xam naa dëkk boo xam ne Reug Reug daanaka xaaju dëkk bi yëpp ña fa gën a nekk ay sëriñ te nekk sëriñam ak Reug Reug la ni ñaanal. Waaw, dëkk boobu moom xam naa leen ne ni Reug Reug la ni ñaanal. Reug Reug moom kenn du ko wax ci làmb, tudd ci làmb ne amul gàllaaj. Waaw, mbër mu am gàllaaj te dafa gëm gàllaaj. Xam nga am dara gëm ko bokkuñu. Boo amee dara te gëmoo ko, pour nga ñàkk ko day jafe. Wante dafa am gàllaaj ba pare gëm gàllaaj, di def yëfi mbër, nekk mbër. Moom laa lay wax chaque jour, man la boo nekkee dara rek ku la gis xamal ne yow mii nangam nga, doo ko wax kenn.
Moom nag côté boobu noonu da cee wuuteeg mbëri. Léegi da ngay gis mbëri dañuy tubaab tubaab loog naa nga, wante moom dafa gëm mbër, moo tax pour mu fayee ko ci làmb mën naa yomb.
Dëgg la.
Waaw, mën naa, wante digganteem ak Boy Niang moom da nekk làmb joo xam ne moom làmb ji neex la. Wante li ci gën a yéeme Abu ci weeru koor gi ma nekk, billaahi wallaahi wa taalaahi, damaa tëdd ba guddi barkeb alxuraanu karim ak weer wi ma nekk, dama tëdd ba guddi gént digganteem ak Boy Niang ñuy bëre, ma gis ci lu yéeme ci côté Boy Niang.
Ah.
Barkeb Seexul Xaddim, tegtal boo xam ne damaa gis Boy Niang ba mu dalee bëre ba léegi musumaa gis mu def ko, wante dama kaa gis ci biir gént gi mu def ko contre Reug. Bi mu ko defee ci biir gént gi, bi mu ko defee ci biir gént gi, billaahi wallaahi, Reug Reug dafa am jafe-jafe ci biir làmb ji, dafa am jafe-jafe ci biir làmb ji. Barke Seexul Xaddim Mbakke ak koor gii may koor, billaahi wallaahi taalaahi, dama ko gént. Bi ma xëyee rek am na ko ma woo di ko expliquer ni ko diggante Boy Niang ak Reug Reug de gént naa ci loo xam ne avantage Boy Niang la. Ci ne ma ko gént ci gént gi, tegtal boobu bu ko Boy Niang defee am avantage ci làmb ji. Waaw, noonu laa ko gént nag.
Mais kenn woowu la ci ñoom?
Déet, man kay ñun xam nga ñun dañoo nekkul ñoo xam dañuy suivre làmb rek. Ñun moom ñaan moom du stade bu ñu fa demee daanaka Yàllaa xam.
Waaw, ñaan. Dëgg la. Waaw.
Ñu ñaanee suñu métier, topp ñu làmb kese. Waaw, daanaka nag làmb am na ñu ne xam ci làmb, wante topp ñu làmb daal, ñaanee suñu métier daal.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Ci Boy Niang Reug Reug, mais am na beneen tamit combat boo xamante ne mooy Balla Gaye Tapha Tine. Xam naa ne foofu la ñuy tëjee, ñu gën a ñu xaaraat ba yeneen dig daje, parce que ak sëñ Cissé ñu gën a waxtaan tamit li nga xamante mooy actualité li nga xamante xew ci réew mi, parce que nee naa la bu dee ci kaaraange lépp loo xamante ne nit da koy soxla ci wàllum ñaan rek, boo jëflante ak moom incha allah di nga si am li nga xamante mooy, parce que nee naa la moom fii rek la defee émission Actubuzz TV, ku xam sëñ Cissé Actubuzz nga koy xamee.
Waaw, dëgg la de, moom daanaka Actubuzz moom maa ngi ñoom bay ay 10 at ak wala nangam yàgg na, ndax ñun moom des fois sax nit woo ma ne ma xanaa da ngaa signé contrat foofu wala site bi sa site la, ma ne ko yee site boobu daa am foo xam doon faa jaar, damaa dégg nit koom nitu kóllëre la.
Dëgg la. Waaw, dëgg, waaw. Contrat Actubuzz. Dëgg la.
Tapha Tine Balla Gaye mu nekk làmb joo xam tamit làmb ji neex la, daanaka ñëw na ba pare.
Waaw, ñëw na de moom.
Te man wax naa la ba taay man la Abu daanaka lu ma nekkul pour may détailler ci yombut.
Waaw. Yow bu dëgg la.
Ande Balla Gaye fii laa la ko waxee nga dégg ko, Balla Gaye numéro 2 gis nga ci kanam tuuti li ko naqare woon ci làmb da koy amaat.
Yaa nga ko wax de si si. Mas nga ma ko waxaat nga ma ko tamit de.
Maa la koy waxaat fii tey nga dégg ko ci tey ci weeru koor gi. Woo naa nit bërki dem wax ko ko. Balla Gaye laa la wax li ko naqare woon ci làmb da koy amaat. Man maa la ko wax fii nag, li ko naqare woon ci làmb muy jooy di gàddaay yëpp dana ko amaat.
Waaw.
Loolu nag wax la, wante nag am na loo xam tamit code la ca biir wax ja.
Wax la de.
Waaw, ndax kenn du xam lépp di leer lépp, wante fii mu teg tànk bu góorgóorloo tuuti di waxuma digganteem ak Tapha Tine, man dépassé naa digganteem ak Tapha Tine, génn naa ci combat boobu. Li ci ginnaaw diggante, li ci ginnaaw combat Tapha Tine bi laay wax. Balla Gaye après bu bëreeg Tapha Tine la cay xew, waxuma combat boobu bu jeexee ba jàll, am na leneen luy ñëwaat ci loo xam ne diggante ci Balla Gaye, ci mbiri Balla Gaye la.
Ci biir Balla Gaye.
Foofu noonu laa la wax, man la bu góorgóorloo la ko cay naqare woon ci làmb foofu la koy yoraate. Est-ce que xam nga li ma tax li ko naqare woon ci làmb dana ko amaat ci làmb. Wax ji nag du neex a dégg ndax Balla daa xaw a nekk ci ay jafe-jafe, wante man kenn sexaluma lem, aw ma numéro Balla Gaye, xaw ma koy Balla Gaye.
Waaw.
Bu ndaje woon fii salaamaaleykum romb jàll la ni def.
Dëgg la de.
Wante wax sa mbaaxu morom tamit dara nekku ci, ak tamit gisal nit ki dara loo xam ne boo ko waxee mën na cee jariñu, yaakaar naa tiyaaba nga ci am wante doo ci am bàkkaar.
Dëgg la.
Wante Balla Gaye laa la wax bu gënee defaru tuuti li ko naqari woon ci làmb dana ko amaat ci làmb. Waxuma nag ci digganteem ak Tapha Tine naa la day daan Tapha Tine, Tapha Tine da koy daan, pare naa ci combat boobu.
Dëgg la de. Yaa ci leneen fi mu ne nii.
Maa ngi ci leneen, mooy bu génnee ci Tapha Tine mu am ca ndam ak mu ñàkk caa am ndam, mooy bànneex mi ngi ci kanamam bu rëy boo xam ne bu ko maîtriser moo ngi ci kanamam loo xam ne lu ko naqari ci làmb ca la koy amaat.
Dëgg la.
Waaw, ca la koy amaat. Waaw, waxi olof la moom, bu dee mi ngi ci yoon wi bu seetaanee dina ko xam, wante bu génnee ci Tapha Tine Abu bu génnee ci Tapha Tine, Tapha xaw ma Tapha Tine daan ko xaw ma daan Tapha Tine, wante làmb ma ngi ci kanamam.
Dëgg la. Waaw, ci wolof la de. Dina comprendre. Mu ngi ci kanam. Mais nag am ngeen combat ak Tarkinda bi de. Seen waa ji Modou.
Ah waaw, Modou de daanaka moom gaynde la rek.
Ah, sëñ Cissé.
Wante làmb yoo nag dafa nekk làmb joo xam ni mën naa la wax bi Modou dalee bëre ba léegi làmb ju mel nii amagu ko.
Waaw.
Du neex a dégg nag, ndax xam nga lu tax nit bul far ba mu ëpp nga wax Li nga xam ne moom mooy li la arrangé.
Li ci lëma su bari nag.
Da ngay wax dëgg te Yàlla tax, wax tamit li nga gis. Modou Lo, buñ ko waxee, buñ ko waxul, am na combat de. Combat bi du mook Siteu. Modou Lo day bëreeg nit ñi, nit ñi lay bëreel, du Siteu kese lay bëree ci combat bii. Combat bi dañ ko ci soto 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 ba yow boo xamee dara di nga xam ne Modou Lo ñëpp ko, Siteu ñëpp ko jàppale ci làmb ji. Looloo tax ma ne Modou Lo moo ngi bi mu dalee bëreeg booy yi ba léegi, làmb ji ma am digganteem ak Siteu moo gën a metti fuuf digganteem ak Ama Baldé, nar a metti fuuf digganteem ak Boy Niang. Contre Siteu bi dañ ko cee nar a soto soto sot ba bu amul ndimbalug Yàlla dëgg dëgg korog mën na ko see ñàkk. Ndax jëmm bu doon jëmm moom ak Siteu, moom ak Siteu jëru di ñaandu, jëru di def dara. Modou Lo man Siteu bu doon diggante moom ñoom ñaar kese. Wante nit ñi ñoo ciy dugg, ne ma lay wax ne la foo dégg nan ko sot rek man amu fa. Wante des fois tamit sot day dimbali nit. Wante Modou ni mu yore korang bi daa arrangé wul promoteur yii. Te promoteur yi bëgg nañ Modou perte korang bi ngir xale bi yor ko mën a korang bi mën a tasaaroo di circulé wu. Promoteur di ci am xaalis. Ay wax laa lay wax de, moo tax ma ni la Modou laa la wax, combat bu gën a metti moom lay bëre. Mooy dañ ko ci sotta sot gi commencé na. Fu ne danaan fa ñaandu ngir Modou daanu. Mbëri sax dana ñaandu pour Modou daanu. Déggoo li ma la wax, mbëri laax dana ñaandu sax pour Modou daanu, yenn mbër yi laax dana ñaandu pour Modou daanu ci. Ndax xam na ni bu Modou daanu mën nañ cee joti ji.
Waaw.
Waaw, ndax xam na ni bu Modou daanoo duñ ci joti. Te li ko des ci làmb bëreetul. Moo tax man la Modou Lo am na combat de. Ku ko mën a wax ak ku ko mënta wax, am na combat.
Am na combat.
Am na combat de. Du diggante moom ak Siteu, moom ak nit ñeey bëre. Moom ak nit ñeey bëre. Dama lay wax ni la bu Siteu jàppan tànk bi, yeneen nit ñi dañuy jàpp tànk bi. Xam nga li ma la wax? Bu taxawoon ak Siteu dootoo ak moom, day gis Siteu di gis ñeneen. Am na combat de. Am na combat. Siteu moom xam naa ko baax. Am na ndax Lac de Guiers ñaanal na Bi mu dajeeg Siteu.
Jëflante ngeen de. Waaw.
Wante daal Modou Lo am na combat. Waaw, am na combat. Buñ ko oyofal.
Dëgg la.
Te Modou bu mu xeeb Siteu tamit, jàpp ne xale la wala nangam. Siteu dafa nekk xale boo xam ni mën naa am lu ne ci àddina.
Waaw.
Xam nga lu tax ma ne mën naa am lu ne ci àddina, muy dafa nekk koo xam ne xol bu rafet la yor.
Dëgg la.
Man nit boo ñemee social rek man danga may neex ak koo mën a nekk. Waaw, loolu moom am na. Nga xam ne mën naa am lu ne ci làmb. Li lu tax ma ni la mën naa am lu ne ci làmb mooy sens bi rek. Ñaata mbër ñoo fi nekk ba bëre bëre ba bëgg a bëreeg Modou Lo ci moment bii ni combat royal, mu jéggi leen ni Siteu lay jëli. Kon da ngay xam ni Siteu am ndimbalug Yàlla. Da ngay xam ni Siteu mi Yàlla moo koy fay xolam ci digganteem ak doomu aadama yi muy dimbali. Donte ñoo ngi dégg lu baax li muy def ak ñi muy jàppale. Nga xam ni loolu day dem ba jouer ci li ngay liggéey. Saa boo ñimee social wala nga ñeme lu baax ci li ngay liggéey, ci la la suñu borom di dimbalee. Te Siteu mii nii bu góorgóorloo tuuti, mbër yi ëpp alal ci làmb ji ci lay bokk. Ndax am na public bi bu doon daanu juróomi yoon ci bis bi, danañ ko tëggalaat làmb ndax mbooloo mi la promoteur yi soxla. Moo tax ñoo ngi wàcce foofu suñ kàddu. Di baal wax ñëpp, di wax ne kàddu yi képp koo xam amul lu la ci met rek wala amul lu la ci naqari, ñoo ngi la koy masawu. Di la ko jéggalu bu baax a baax, di ñaan tamit koor gi Yàlla na nekk koor yi gën ci ñun. Di ñaanalaat Sëñ Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu tam wér. Di ñaan laa tariixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp saa borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi loolu tam wér. Di ñaanal tamit élection yi ñu jëm, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, mu jàll ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ka gañe réew mi, suñ borom def ko, dëgëral ko, sàmmal ko, mu gën ci ñun, ba mën a yor réew mi ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi ñaanal waa diaspora bi, di ñaanal ñëpp, di wàcc sunu kàddu, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.